وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñuy déglu yëpp ak yi ñuy seetaan, noo ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di am mbégte ci ñëwaat ci seen jataay, sunu jataay bu am solo bii nga xam ne mooy émission yoon wi, te nu fas cee waxtaane incha allah tey jii ay jëmmi ak murit akuk taalibe, leeral ci ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njëkkoon nañu wax ne lim nu jàngal indil nu ko mooy rek njubug suñu borom gi nga xam ne moo fi masoon di ne. Yonente yi la Yàlla doon yónni ngir ñu delluwaat nit ñi ca Yàlla. Yonente yooyu nag ku masaa ñëw, xam ngeen ne bu fi jógee diir bu néew rek mbir yu seytaane dugal ci lu ci bokkut, mbir ma lëndëm, Yàlla yónniwaat keneen. Seydina Adama moo ci jëkk ba Seydina Muhammad. Des na dikkaar itam ci jëmmi Yàlla suñu borom taala wàllu ngëm ak yi tegtale am Yàlla ak yooyu yëpp, incha allah danañ ko wutal émission yi boppam incha allah. Xam ngeen ne Seydina Muhammad mi mujj ci yonente itam bi mu fi jógee diir bu néew rek lu bari yàqu. Seydina Aboubacar moo ko wuutu, 2 at la def ci xilaafa gi, waaye xam ngeen ne diiru mu fi ne itam xeexam bépp moo doon xeex ak ñi murtat, ñi génn ci diina ji. Xam ngeen ne arab yi niñ doon gëmee moo tax ginnaaw yonente bi ñu bari, ndax arab yi benn dëkk kenn fay gëm rek, ñi ci dëkk ba ñépp daal ne gëm nañ, ginnaaw suñ mbokk mi gëm nañ. Li kenn ci ñoom daa wax ne wa ma ana illa min xuzayata in xawat xawaytu wa in tarshud xuzayatu arshudi. Maanaam man ci waa dëkk bi laa bokkal, waa xuzaya ci waa wolof yi laa ci misaal. Bu wolof yëpp maasee jubadi ma jubadi ni ñoom, buñ jubee ma jub ni ñoom. Xam nga loolu du ngëm gu dëgër. Moo tax ginnaaw yonente bi nga gis ñu bari jëkkee ko rek daal di maase génn ci lislaam, mooy murtad yi. Yow Seydina Abubakar 2 at yëpp ci xeex leen daanaka la ko def, xeex ñoom ba dellu si leen. Seydina Omar moo ko wutu, te xam ngeen ci jàkka ji lañ ko jamee paaka mu faatu. Seydina Ousmane wutu ko, Seydina Ousmane këram lañ ko fekk gaw ko 40 fan ba fekk ko fa mu toog caw ko ay jeesi ba mu sedd guy. Seydina Ali moo ko wutu, moom it gis ngeen ci jàkka ji lañ ko fekk jam ko paaka moo ko fi jëlee. Seydina Xasan moo ko wutu ci li ahlu sunna jàpp, waaye gis nga moom it gën a dañ ko posone mu faatu. Maanaam Seydina Xuseyn njabootu yonte bi li ñuy wax Karbala, benn bis mboolem li yonte bi amoon ci sët ak njaboot lépp ñu dajale leen faat leen ci benn bis ba mu des ñetti nit ñoo ci mucc. Foofu nag la al mulkul adu tàmbale, mbir mi nekk nguur. Banu Umayya jël ginnaaw Banu Abbas, maanaam yonente bi xadisam fi ne am na 200 at doog ko tàmbalee dajale. Moo tax mbir yi bari ay kii. Imaamul Buxaari xam nga mi ngi gane àdduna année 1194 ci hijriya la gane àdduna, mooy 194 ci hijriya, foofu la gane àdduna. Te njëkk loolu daanaka binduñu xadis bind ko am solo, donte imaam Ahmad bind na, waaye téere bi gën a wér ci xadis mooy imaam Buxaari, bind nañ ko daanaka mën nga ne 200 at ginnaaw yonente bi. Alquran moom mi ngi fi moom, dara si ko ci dara lalu ko. Moo tax Yàlla ni muy doxale mooy ay mujaddid lay indi, nit lay indi. Dégg nga am koo xam ni da koy leeral yoon wale ci anam ngam ko koy defale moo ko xam. Mën na ko jegeñal mu teel a xam li ñuy jàng, ubbi ko ci am njàng, Jubbanti ko itam, teg ko ci yoonu njub ba diggam ak borom, xolam set, xolam leer, mu jox ko xeeti xam-xam yi muy waajale gaa yu baax yi, muy li ñuy al ilmul ladunni. Ndax nit ki li ñuy wax ubudiya bu wéree ci moom, Yàlla da ko daal di jox li ñuy wax ilmul ladunni, li ñuy wax xol bu setee rek faw dara faw maanaam Yàlla di ci toqal leeram googee, te mooy leer ñëpp ak xam-xam. Gis nga la muy wax abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina, da ko am lu mu koy waajale, sotti def ko ba muy nitu yërmande, wa allamnaahu min ladunna ilman, jox ko nag xam-xam, ubbi ko ci, doog ko nag yebal mu ngir mu jubbanti nit ñi. Boo seetloo itam kon ci loolu da ngay gis ne ginnaaw yonente bi mu jaddidoon yu bare bari ñëw nañ yeesalaat mbir mi. Wax nañ ne wàllu politique nga xam ne moo njëkk a yàqu, Omar, Seydina Omar ibn Abdul Aziz la Yàlla waajal mu defaraat ci lu bari, bokk ci waa Banu Umayya. Gis nga ginnaaw bi fiq ñëw na, mooy nit ñi ngir yi bari, xam nga ngir yi demoon na ba 100 ngir, loolu lépp danañ ci ñëw insha Allah buñ ci àggee. Waaye dafa mujjoon jaxasoo, Yàlla waajal ay nit ñoo xam ni, ndax it dafa mujjoon, loolu am na ci histoire islam, mooy dafa mujjoon buur yi itam di dugg ci diine ji, di soppi yenn mbir, di dëgëral yenn mbir. Loolu dafa amoon. Xam nga ne Banu Umayya am na lu mat lu ëpp 60 at wala 80 at yoo xam ni imaam bu xutba ci mimbar bi faw booy jeexal nga rëbb Seydina Aliyu, ñaan Yàlla ala ko, wax ko lu bon. Loolu moom képp ku daa xutba ci da nga ko def 60 at. Omar ibn Abdul Aziz moo ñëw jëlee fi aada jooju, wax ne kuy jeexal bul fi rëbb Seydina Aliyu, na nga wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar. Wax aaya boobu na nga ko jeexale. Loolu mooy aada ji ñu bari ci xutaba yi ba léegi noonu la ñuy def. Kon buur yi daanañ dugg ci mbiri diine yi. Loolu tax na kon fiq ak atte yi amoon ay jafe-jafe. Yàlla waajal nag ay nit ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne Yàlla rek moo tax ñuy def, ñu ñëw yeesalaat wàllu fiq. Kooka ka ci jiitu mooy imaamu Malik. Imaamu Malik xam nga duma nañ ko ba genn wet gi fàq ci menn masala rek, maanaam ci jamono Abu Jaafaril Mansour ci Abbas yu nii, maanaam dëgër gum dëgëroon ci diine da ngay ko koy yége ci loolu. Ginnaaw jot nañu duma ko, ndax boobu buur yi dañoo doyoon waar, ku ant ak ñoom dañ lay toroxal. Dañ lay toroxale mooy dañ lay duma ci digg nit ñi maanaam. Waaye imam Malik loolu lépp fale. Gis nga Abu Xanifata Nu'man moom it noonu, duma nañ ko, tëj nañ ko, ba am nañu wax ci kaso bi la faatu, dañ ko posone. Abu Ahmad ibnu Hanbal, Cheikh imam Ahmad ibnu Hanbal, kenn ku ne gis na mbiram nam demee. Kon loolu amoon na, moo tax fiq gaa yooyu nag la Yàlla waajal ñu waxaat dëgëral li Yàlla bëgg ak yonente bi, bañ cee seet merum mbindeef. Loolu moo leen doon jotaleeg buur yi. Kon fiq gis nga foofu am na jafe-jafe. Waaye kii nag ginnaaw bi islaam ñetti xaaj la: wàllu ngëm ak wàllu fiq. Ngëm mooy sa xol, gëm gi nga gëm ne Yàlla am na, ak gëm ne yi Yàlla wax lu mel ne malaayka yi ak ëllëg yowmal xiyaam, ak it gëm yonente yi ak téere yi ñu wàcce. Yooyu noonu gëm gi gëm sa xol, sa gëm gi nga koy gëm sa xol ba mu wér, loolu mooy wàllu imaan. Loolu nag dafa am madrasa, dafa am école boobu bu koy jàngale, xam-xam lu bu rëy. Ni ko noonu ñaareelu xaajul islam bi mooy wàllu yi ñuy jëf ci cër yi, mooy ni ngay julleek, ni ngay wooreek, ni ngay natte asakaak, ni ngay demee màkkaak, ak it jëflante bi ngay jëflante ci wàllu jaay ak wàllu miraas ak yooyu noonu, ak wàllu sëy ak passé, xeet yooyu noonu. Loolu la ñuy juble, la ñuy juble wàllu fiq. Loolu dafa am itam xam-xam boppam la, am école yu koy jàngale. Amit nag beneen xaaj ñetteel bu ñuy wax ihsaan, muy tasawuf. Tasawuf moom it xam-xamu boppam la boo xam ni mooy nan sa digg ak sa borom nag, nan ngay fexe ba jaamu Yàlla ni ko yonte bi waxee: an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ma jaamu Yàlla ba di ko bàyyi xel ba mel ne yaa ngi janloog moom ci lépp, nga xam ne loo gis mu fàttali la Yàlla, ngay doxale teggin sa diggante sa borom, lépp nga teg ko ci ak sellal ak pas-pas ak pëstéef. Loolu itam du ko jug man ko. Loolu itam dafa am ñu koy jàngale, mu am ay école boobu. Fiq wax naa ne kon am na jafe-jafe, Yàlla tàggat na ay gaay, waajal leen ñu ñëw yeesal ko. Waaye wàllu pas-pas it mujjoon na am jafe-jafe, muy tawxiid.
Ndax mu jot na ay firaq yu ay lislaam da ubbiku, ñeneen xeet yi ñëw indaale seeni dégg-dégg ak seeni ngëm-ngëm, tax nag ay école ubbikuwaat ci fiq. Nga gis mu'tazila, ñi nga xam ne seen mbir yépp ci xel lañ ko teg, xel lañ gën a gëm ci daanaka la ma Yàlla jégal ab yonent. Dañoo xam ne bu Yàlla waxee rasul sax foofu ab xel aql la jublu. Loolu école la, aw déggin la, bari nañ ay da nga am werante yu dox seen diggante ak ahlu sunna wal jamaa. Am yeneen i gaa yi ñuy wax qadariya masalan, yaa ngi dégg, ak ñi ñuy wax xasawiya. Xasawiya ñi nga xam ne moom Yàlla dañ koy wutal, dañ koy nuróoleeg mbindeefam yi, jàpp ne jenn jëmm la ju toog ci photo yi, na ma Yàlla jégal, nekk ci kaw nangam nangam, di ci wax yoo xam ni moom maanaam tajisiim lay doon. Ñooñu ba léegi am nañu jeexit, Mu'tazila moom jeex nañ, amatuñ, waaye déggin yooyu ba tey xaw na fee des tuuti. Loolu lépp danañ ci ñëw bu ñu àggee ci pas-pas bu soobee Yàlla. École yooyu nag bi mu baree nag ak déggin yooyu nga xam ne tegut fenn, Mu'tazila ak li nga wax jabriya ak qadariya, ñooñu ñëpp bi mu baree nag ci la Yàlla tàggat koo xam ne moo ñëw yeesal mbirum pas-pas, leeral la yonente bi alayhi salaatu salaam nekkoon, mu dajale ko, leeralaat ko, défendre ko ba ñëpp xam ko. Kooku mooy Abul Hasan al Ash'ari. Loolu dinañ ci ñëw ci gën a yaatu. Wàllu tasawuf it noonu la demee. Tasawuf it xam nga ne dafa moom it dafa am na jamono lu ñu dugg ci, kenn ku ne di woote, ndax tasawuf moom it mooy bërëb bi gën a gaaw a yomba, mooy li gën a yomba drapé na ma Yàlla jégal, ndax woote daa yomb. Tasawuf aw yoon la, yoon wi kenn du ko critiquer, mosoo kenn gis ko correcté, maanaam critiquer. Imaam Al-Ghazali dafa wax ne ñaar la: ilmul muamala ak ilmul mukashafa. Yoon wi boo ci dox nii kenn du la critiquer, ndax ñëpp dañu gis ne yaa gën a jub ñëpp, ndax yaa ngi ci digg yoon wi. Waaye boo àggee nag ca dëkk ba masalan, la ngay mos ak la ngay yëg, yooyu boo koy waxaat kenn du ko mën a vérifier ndax wér na am déet. Yi gaa yi yëg di ko wax nag, yooyu nag mu indi coow ci tasawuf. Nga gis koo xam ne maanaam àggagut gaaraas, wala koo xam ne sax jógeegut këram, dem départ gut, tàmbali di woote yoo xam ne kenn mënu ko vérifier. Tax nag mujj borom xam-xam yi nga xam ne fiq rek lañ xam tàmbali di leen critiquer. Boo gisee tasawuf fi ne ñi koy jàngale ñi ci ëpp seen njëlbeen dañoo contrôle tasawuf. Imaam al-Ghazali nga gis al munqid min ad-dalal, boo demee da ngay gis moom mu wax la ne la moom dara wax ne gaa ñi ci caaxaan lañ ne alqawma, nga xam ne maanaam da leen daa critiquer di wax. Waaye nag imaam al-Ghazali day nit ku xam ni dundam gépp la ko doon gëstu dëgg, ku bari woon xam-xam, dem ba jiite la ñuy wax al madrasa nizamiya ca Irak, nga xam ne bu doon li mooy professeur bi gën a mag ci professeur yi monde islamique bi ci jamono yi. Ab jataayam ay junni junni nit bu daa jàngale, ay junni junni nit ñoo ne ñoo ko ba ci ay ministre sax dañ daa ñëw di fekke jataay bi, léeg-léeg buur bi ñëw. Xam nga boobu kooku boobu borom xam-xam xam nga ne yombut. Waaye benn bis la ne léegi ñee may critiquer tasawuf naa dem mos li ñuy def, dafa ñukk daraja jooju ak njabootam ak léppam. 5 at mu nekk ko ci àll bi, yor da nga am takk, da nga am neex yére Baay Faal yi rek, mooy ay yére ñu dabb daaxe ak potam ak yatam, di jaamu Yàlla, nekk ci àll bi, kenn xamatu ko, nga xam ne mujj na kenn xamatu te àdduna sépp ko xamoon boobu. Ba mu ca jógee nag ci maanaam doxam boobu ci la nekkat ndekete lii gaa yi ne muy tasawuf, mu tasawuf fay lii ñu ne dong nag mooy la yonente bi doon woote. Ndax ci ngay dem ba sa xol set, nga mën a maanaam liñ la doon wax ci téere yi nga mën ci am lu wër, mel ne ku gis mboolem yiñ la doon wax lépp, gis goo xam ni gisu xol lay doon, waaye moo gën a leer gisu bët. Ndax xam nga Yàlla yonenteem yii nii ñoom bi mu leen yebalee itam da leen a may ubbi leen shahada dañ def, maanaam shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Maanaam ñoom shuhud lañ am, mooy amuk Yàlla gi dañ ko wéranteetu, dañ ko gis gis goo xam ni moo gën a leer gisu bët, gisu xol lañ ko gis. Dara daray maanaam jéego daray bokkal. Kon Imaamul Xasaali foofu la jaar. Gis nga Ibnu Ataillah Sikandari moom it dara critiqué sëriñam boobu Abul Abbasil Mursi, di ko wax lu ne, wax ko wax boobu fiq rek la jàngoon. Waaye benn bés mu ne naa dem ci jotaayam xool ba xam sa waa ji lu muy wax. Nee na bi mu ca demee, li ma dégg muy wax mënuma koo génn ci lislaam, lenn lu ma ci mën a dindi wenn xaraf amul. Moo tax ca suba sa mu ne naa dellusiwaat. Ginnaaw ba ci la jaaree ba mujj jébbalu ci moom. Ibnu Atala Sikandari moo def borom xikam ataye. Ñooñu nag mën nañ leen jàppe ay mujaddiduna ci biir tasawuf, ma ne Imaam al-Ghazali ba ci Ibnu Atala Sikandari, ndax gis nga xikamam yi bokk na ci li Gën a lu mutasawwif yi gën a fonk ñëpp ci dellu. Sëñ Tuubaa gis nga ci Masaalik dana ko wax ne fi matnil xikam, noonu ma ko waxee. Imaam Xasaali, imaam Ibn Ata'illah Sikandari, imaam Xasaali, gis nga Sëñ Tuubaa noonu la ko fokkee, wax ne wa qaala cheikhuna al mujaddidul Xasaali, noonu lay wax. Abul Hasan al Saazali, kenn ci borom tarixa yi, moo jiite tarixa Saazali. Gis nga moom it noonu la ko sëñ fonke, ci ñooñu lañ bokk ñu yeesal lu bare bare, defaraat ci wàllu tasawuf. Cheikh Abul Abbas, Cheikh Ahmad Tidiane itam noonu, Cheikh Abdul Qadir Jilani moom moo leen jiitoon, moom it noonu. Kon tasawuf it li ci yàqu lépp am nañu ko ñëw defaraat ko. Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee lislaam jëpp la doon yeesalaat, ndax lépp la jàngalewaat, bàyyiwul dara. Dinaay wax itam ne danoo tànnal li ëpp solo ci, maanaam dafa feex ba yar murid yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci li ëpp solo, li nga xam ne moo gën a gaaw ci mbir yi ci Yàlla bëgg mu yar na ca. Dama lay jox benn misaal bu kii, ndax moom bi ñuy xam nga Sëriñ Tuubaa da wax muridullahi la wax idil, maanaam muridullahi mooy ki nga xam ne Yàlla rek lay dàkk. Suñu borom daa wax yonente bi ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Na nga tënk sa bopp ci biir gaa ñi nga xam ne da nga am waxtu ne ñi ngi tudd Yàlla di ko ñaan suba ak ngoon, nekk ci rek ci Yàlla, ndax ñoom it dañoo bëgg Yàlla, dañoo bëgg dem fa Yàlla. Moo tax nee na da wax yonente bi ne ko ñooñu nag duggal ci seen biir, tënkal sa bopp ci seen biir. Wax ju rëy ngi noonu ju am ay secret. Wax na ko feneen ne ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu. Gaa ñooñu nag nga xam ne ñoom la ñuy wax ahlu sufa, loolu lépp dana ci ñëw insha Allah ci yeneen émission. Ñooñu noonu nag seen melo woo leen Yàlla jox mu yuriduuna wajhahu, noonu la sëñ bi tudde mboolem ñi ko topp, mooy muriduuna wajhallaahi. Aywa, zalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallaahi wa ulaika humul muflixuun. Kon murid mooy ki nga xam ne Yàlla rek moo ko ñor. Mu tegal nu ci itam saadiq. Saadiq ji lu ci am solo la te lu jafe la itam, mooy murid saadiq. Maanaam ki bëgg a dem ni bëgg a ànd ak sëñ bi, faw mu baat yi mu xam ko, xam li muy làmb, ngir mu jéem a fexe ba melo yi nga xam ne moom la baat yi laaj mu jéem caa dox. Saadiq ji dafa am solo, ndax fi ne boo seetloo Yàlla li muy wax ci Alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Na ngeen ragal Yàlla, da nga am te gëm ko bu wér a wér a wér, njëkk loolu teg ca di dox ci yoonu njub, ragal Yàlla, waaye wa kunu maa saadiqin, ngeen teg ci nag dem fekki saadiquun yi, ngeen ànd ak ñoom. Wax jooju def ci am lu ci am solo, mooy ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko daata denc, xam nga Seydina Omar daa yëg ne ansaar yi ña ngay daje ca Saqifatu Bani Saida ngir bëgg a fal ku wuutu yonente bi ku bokk tam bokk ci ñoom ansaar yi. Seydina Omar ba mu déggee loolu rek woo Seydina Abubakar ne ko nan dem ci gaay balaa dara xew, ndax buñ ko seetaanee loolu mën a indi lu kenn xamut. Loolu jotaay bu gudd la, xëy na des na ci ñëw bañ ñee wax ju bari moo fa xew. Waaye Seydina Abubakar la mu leen convaincre mooy da leen wax ne yéen ansaar yi, wax dëgg Yàlla mënu leen a wuutu yonente bi, yéen mën ngeen bokk ci misaal ministre yi, waaye président mu mun leen ko doon. Président bi ki koy doon wala kii wuutu yonente bi, xalifa bi, faaw ci muhaajiroon yi lay bokk. Ne leen loolu tegtal bi mooy Yàlla dafa wax ne Alxuraan da leen wax ne dafa wax ne maanaam yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin, ànd leen ak saadiqin yi topp ci seen ginnaaw. Te gis ngeen ba muy wax ci yéen, ba muy wax ci muhaajiroon ya ci suratul xasri lil fuqaraa il muhaajirina, fa mu ko daan de mooy ulaayika humu saadiquun. Kon muhaajiroon yi ñooy saadiquun yi, moo ñu jógoon Màkk. Te nee na leen itam koonoo maa saadiqina, kaay dee leen topp ci ginnaaw ñi ànd saadiquun yooyu. Ginnaaw na Yàlla moo digle ngeen topp ci ñi saadiquun yi, te waa muhaajiroon Yàlla nee na ñoom rek ñooy saadiquun yi. Kon ci yéen, ci suñ ginnaaw ngeen war a topp. Kii wuutu yonte bi dugg bokk ci nun Quraysh, yéen nag ñu jël ci yéen ministre yi ak maanaam jaraaf yi, ñu daal di ànd ci loola. Foofu wax ju rëy ngi noonu, wax ju rëy ngi noonu, mooy saadiquun yi moo tax ñoo war a wuutu yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Saadiquun yi ku ci gën a jege li ñuy wax siddiq, xam nga dafa am yoo xam ne bokkuñu, saadiq Ak sidq ak siddiq. Siddiq mooy koo xam ni léppam dafa dëggu, maanaam ay waxam, ay jëfam, ay axwaalam, ay melom, mooy li muy feeñal ñi sax. Xam nga lu mel ne dëddoog waaye fi yëpp des na ko feeñal te nekkul ci yow dëgg-dëgg. Yooyu saadiq nag, siddiq mooy saadiq ay étape la. Étape ba ci gën a kawe rek mooy siddiq. Maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihina doog a ñëw. Yaa ngi dégg? Kon siddiq ñoo topp, moo topp ci siddiq ya, moo topp ci darajat nubuwa. Siddiq yooyu nag boo seetloo ñoom la, boo seetloo yoon ni ma ko waxee léegi, ñoo jóge woon Màkka, waa muhajir ñooy saadiqoon yi. Kon ka ca gën a féete kaw ci wàllu sidq muy siddiq ya, muy Abu Bakrin Siddiq, kon moo war a wutu yonente bi ci déggin boo seetloo loolu. Kon siddiq bi mooy ka gën a kawe ci saadiqoon rek, moo wutu yonente bi, te kooku mooy siddiq bu mag boobu ñuy wax Abu Bakrin Siddiq. Foofu dañ ciy dégg ne kon saadiq toujours ku ci dugg rek yaa ngi dugg ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu sa daraja gën a kawe ci siddiq ya, nga gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci donn ko. Kon boo seetloo yi Sëñ Tuubaa ñii nga xam ne ñoom la àndal, foofu la leen fàkkal, mooy ndone lu kawe, ndono la gën a mag ci ndonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñoo ay murid la ñuy war a doon, di ay saadiq, te duñ ca yem, dañuy àgg ci ak siddiq itam. Loolu kon laa bëggoon a leeral foofu ci lu gàtt. Kon loolu mooy njëlbeenu yoon wi, mooy ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee leeral nanu yoonu wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ko fa jaar, te ku fa jaar it da nga dem fa Yàlla subhaanahu wa taala, mu teral la teraanga yu kawe yoo xam ne yenn yi dana feeñ ci àdduna, yenn yi boo demee ca moom nag lay gën a feeñ ci yow. Waaye nag bala nu jàll na wax ne suñu jamono ji ku ne seetlu na ne am na ak soppiku bu bari gu dugg ci sunu biir. Képp koo xam ne yaa ngi seetlu da nga gis ne nun wax dëgg Yàlla ay murit lañ, waaye murit ya sëñ bi doon wax ak ya mag ñi àndoon ak mu doon dund lu ci bari sori nan ko. Loolu lañ bëgg a def insha Allah émission bi ci topp, leeral yu baree bari yoo xam ni sëñ bi nam ko doon waxee ak nun niñ ko déggee tey wuute na. Yoon wi xam ngeen ne fi mu ne nii tey jii kenn ku ne seetlu na lu baree bari yu ci tàbbi am po, ñu bari ñu ngi ko def ak taalibe te bokk ci. Sëñ bi mësta fo mësta folu. Am na ñoo xam ne dañuy jël rek lenn ci sëñ bi jàpp ne loolu rek moo di murit, te ca des duñ ko ci boole. Loolu lépp nag insha Allah émission bi ci topp ci lañ war a waxtaane. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayatan wala nushura. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.